Ci digg bi, ci digg bi, ci digg bi balaa muy tuuru. Wuli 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 waat, président mouvement Ndoukoumane groupe, wuli fépp. Foofu nooy na. Daa war a takk soxna. Waaye arrière leen nag ngir Yàlla. Président, non non non, yii moom mënuñu leen cee jox moom. Yii moom mënu leen cee laal. Sa loxo bu mu dugg ci kii bi. Kii mooy wulli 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 waat, président mouvement Ndoukoumane groupe, wulli fépp.
Fépp. Dama créé benn mouvement bu bees. Mouvement bi nga xam ne mooy Ndoukoumane groupe wuli fépp. Original wuli fépp. Cobra wuli fépp.
Dégg naa ku bañ a jabet da ngay naan jus original.
Jus original, Lamine, ku ko naan di nga taxam deku. Jus original li ci nekk ci ay
Ferñeent.
Ferñeent nekkul ci benn jus bu nekk ci Sénégal. Ba pare dëkk ba mu jógee, Lamine, képp war naa tax gars yi di ko naan, muy Arabie Saoudite, Makatar Mukaram. Ku xam naar xam ko ci dëggu, ku xam naar xam ko ci wóor. Ñu andiwaat nag bii nga xam ne, Lamine, damay sant Ndoukoumane groupe, di santaat Ndoukoumane groupe, Lamine, parce que jus bii mu nu andil muy Cobra, maa ngi wàcc Yàlla, amul benn maanaam si sax boisson énergétique bii nga xam ne Ndoukoumane groupe andi nan nu ko, mu jógee Arabie Saoudite. Maa ngi wàcc Yàlla, amul benn boisson énergétique bu mel ni moom ci Sénégal. Nangu naa ñu andi boisson yi nekk Sénégal yëpp ñu testé. Cobra den di wulli. Cobra li ci nekk ci ay ferñeent nekkul ci benn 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 boisson. Li ma ci gën a neex, Lamine, Cobra da nga koy naan léegi gis résultat léegi. Billaahi, boo ko naanee léegi da ngay commencé ñaq, commencé sawar. Boo liggéeyoon ba mari nelaw, boo naanee Cobra taxale ko say nelaw. Cobra, même bu amee stress, Lamine, même bu amee stress, boo naanee Cobra, stress bi dañ na.
Ñëw nañ fi, Ndoukoumane groupe ñëw nañ fi seet si ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago, comme niñ ko defee démb ak Gris Bordeaux. Defoon nañ ko keroog ak ki nga xamante ni moom mooy Guy gi, def nañ ko ak Ndiaga Doole, def nañ ko ak Ndigal ak yeneen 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 mbër. Tey lan lañ te ban teraanga la waa Ndoukoumane groupe defal Liss Ndiago?
Ndoukoumane groupe ñoo ne ci Liss Ndiago, may na ko ay paquet boisson stick Cobra boog muy naan ba dimanche. Billaay, adversaire am laa yërëm. Sos monta daan kii de.
Déet waay.
May maa ko wax, man Liss Ndiago laa faral, dama ko nëbbu parce que moo naan sama boisson, moom laa faral. Lii bu naanee lii day wuli sos ba mu wuli yu miti.
Kon Gris Bordeaux ak Ama koo faral?
Gris laa faral. Ku naan sama boisson moom laa faral. Gis nga Liss Ndiago. Xam nga mook Pakola, xoolal bëre bi mu bëree naanu Cobra. Bu bii nag bu naanee Cobra bu dimanche mën naa bëreeg sos, keneen ñëw mu bëreeg moom daan ñëpp.
Ada Fass ak Gouye Gui.
Ah.
Ada Fass ak Gouye Gui.
Guy gi laa faral ndax mooy naan. Ku naan la yow laa faral. Ku naan sama boisson ba pare ferñeent yi nekk ci boisson Cobra bi, mbër bu ko ci naan 3 jours di nga yokk doole, di nga yokk énergie, di boo tëddee di nga xalaat ni ngay daane sa mbër.
Maanaam day dalal xel.
Day dalal xel, day dindi stress bi. Mbër yi noo naan lii parce que boo amee Cobra da ngay bëri stress.
Dafa naturel.
Naturellement la. Dama ne Liss Ndiago sos laa ragal, ah sos laa dama ko yërëm. Dina ko door door yoo xam ne boisson bi.
Ku koy door?
Cobra, Liss Ndiago dina ko rey.
Modou Lo nee na lii mooy secret.
Modou Lo moo tax ku mu mooy daan ñëpp. Ah, damaa jub booy, maa ngi jama gën.
Ma ni loolu garaawul. Garaawul.
Naan balaa boobu si la naan. Mais di xamal ne Ndoukoumane groupe tey ñëw na ci Liss Ndiago, may ko 500 000. Lamine, pour ay supporters am mu jàppale leen ci.
Siteu bu bëggee naan, bu bëggee daan foog mu naan ko.
Siteu dinaa ko seet si.
Bu bëggee daan.
Bu bëggee daan Modou Lo, na naan bii.
Su ko bëggul?
Bu ko bëggul, sama ndeku ci. Bu bëggee roi des arènes ñëw fii, parce que Modou Lo da ko naan rek roi des arènes. Siteu laa wax. Bu bëggee roi des arènes dugg Diamaguène, Cobra baa ngi nii.
Ñoom ñaar ñëpp suñ ko naanee.
Bu ko naanee niil.
Léegi kenn ki bu naanee original naan Cobra.
Mooy daan. Ku boole ñaar yaay daan. Ku naan ñaari, ku naan bii, kenn naan, ñoom ñëpp bu naanee ko, combat bi mën naa métti métti goo xam ne kenn du son parce que.
Ñoom ñaar ñëpp war a naan.
Sénégal bu ñu bëggee gis Combat bu miti si Siteu ak Modou Lo. Bu Modou Lo naanee, Siteu naan, di nga gis combat bu miti.
Est-ce que mën nañu xaar tey Cobra dugal loxoom ci combat royal boobu noonu diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo?
Bien sûr. Man Wuli, en tant que ambassadeur Ndoukoumane Group, loolu moom naa ci lancé sama père As Ndaw, parce que nag Lamine, combat royal ak boisson royale ñoo mën a ànd. Te Cobra bi, ku ko xam-xam ne mooy boisson royale. Kon c'est sûr que boisson royale muy Ndoukoumane Group, muy Cobra bi, day dugg ci combat royal boobu muy Siteu ak Modou Lo. Boisson énergétique Cobra dina ci dugg. Même combat empereur bi mu ngi ci biir. Tapha Tine Balla Gaye, Tapha Tine Balla Gaye bii mu ngi ciy dugg. Mais Lamine, di taggu ñëpp, di sant ñëpp.
Waa léegi Ndoukoumane Group séq ak Lutte TV liggéey contrat, ndax Ndoukoumane Group ñi ngi gis seen bopp ci liggéey bi nga xamante ne séq nañ ko ak Lutte TV?
Wax dëggu si Yàlla, yow dañ lay sant. Man en tant que ambassadeur sant naa la, Alioune Badara Gueye sant na la, même Père As Ndaw sant na la. Parce que nag Lamine, bu nu kon li nu signé ak yow contrat, waxoon naa leen ko, yaa ngi def sax ba def loo xam ne sax nekku ci contrat bi. Te loolu mooy ku bëgg liggéey, loolu mooy ku bëgg partenariat. Vraiment man kontaan naa, am naa satisfaction bu mag ci Lutte TV. Te bu contrat bi jeexee, dañu yokkaat contrat bi, parce que nag vraiment, vraiment, vraiment tuy Lutte TV mooy télé bi nga xam ne Lamine ñëpp a ko seetaan nag. Wax dëgg la, ba wax naa leen ko, lii nekkatul site léegi, télé la, parce que mu ngi ci canal bi. Bu nekkee ci canal bi te itam maanaam li ma neex ci yéen seen télé bi, du ma ci dégg wax bu ñaaw, wax bu débordé. Wax vraiment Lutte TV lutte pure lay wane, lutte pure lay gëne. Leneen rek ngeen di def lu ma naxari muy liiru jaan mi toppoo jooy rek ci télé bi, di jooy guddi, jooy bëccëg.
Nee na le 20, nee na taratul dara lu dul le 21.
Barke Serigne Bamba, Balla Gaye bu ko Tapha jàppee dina ko dóor ba muy jooy. Moo ko mën fuuf. Tapha Tine du moroomam. Teg naa ci lu ne. Tapha Tine ko mën fuuf fuuf fuuf. Tapha Tine oto. Waaw, ci kaw boobu. Waaw, ci indi kër gi. Tapha Tine ko mën.
Mais kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Di gërëm, merci, kontaan naa gars yi. Vraiment Lamine, di gërëmaat, di santaat, di gërëmaat, di santaat Ndoukoumane Group ci njiitalu sunu père As Ndaw. Lamine, père As oma feyam, père As Ndaw Ndoukoumane di directeur général, président sax général Ndoukoumane Group. Père As, yal na ko Yàlla fay. Lamine mu ngi may teg ci ay conditions yu am solo. Vraiment liggéeyee Ndoukoumane Group neex na. Ambassadeur yi yëpp ba ci état, ambassadeur Ndoukoumane Group a ci dàq. Li neexul.
Neex na kay.
Dina teg ci conditions yu baax, jox la oto, jox la téléphone, jox la ligne, jox la ay moyen, Ne la liggéeyal, jox lay boisson.
jox la boisson. Ak jus.
Vraiment Ndoukoumane Group seen ambassadeur moo dàq ci ambassadeur yi ne ci Sénégal. Di waxaat Sénégal yëpp nanu dem ñaani.
Kon grossiste yëpp nañu jënd, nañ bàyyi yeneen yi.
Les grossistes lay waxal.
Waaw.
Grossistes yi ne ci Sénégal.
Nañ bàyyi yeneen yi.
Baleen yeneen yi, bii moo gën a yomb. Parce que Ndoukoumane dafa wàññi njëg gi. Parce que bi mooy boisson rupture. Li grossiste yi, boisson yi ngeen di jaay muy énergie, bu ngeen ñamee Cobra bay yooyu, boisson yi léegi dañu koo yàq, yooyu amatul doos. Boisson bi amatul doos léegi. Boisson yooyu amatul doos. Bii moo am doos muy Cobra. Ku bëgg mën na woote 77 644 15 67, muy directeur commercial Alioune Badara Gueye. Loolu mooy numéro am. Di wax Sénégal gépp, Cobra ñëw na Sénégal, Cobra ñëw na Sénégal, Cobra ñëw na, Cobra ñëw na, dina fi wulli Cobra yeneen boisson yi, dina fi wulli yeneen boisson. Ku moytuwul Cobra. Eh boy, nan la woy Sénégal, Cobra ñëw na, Cobra ñëw na, Cobra.